أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من بعث معلما، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu, di ziyaar, di ñaan Yàlla yokk xewli ak jàmm gi ak sutur gi ak man-man gi ak kàttan gi, teg ñu ci siraatal mustaqim, teg ci suñu njaboot ba pencam Yàlla, te fuñ mën a nekk nekk ci barke. Ñu ngi ñëw ak yéen ci programme Xam Jëfee, ngeen ànd ak seen mbokk, seen taalibe, seen rakk, seen xarit Babacar Thiam. Mbokk yi, tey dañoo ànd ak yéen ci site internet bale tudd Asrarul Maal ca YouTube ba. Nit mën na cee abonné di si jëriñoo, rawatina ñi nga xam ne dégg nañ arab. Mu lay gunge ci sa wàllam wut koom-koom ak yokkute ci mbiram alalu àdduna. Te alalu àdduna nag lu am solo la, ndax yu bare bari moo koy réglé. Lu ba suñuy xëy, suñuy gontu ci marché yi, wut lu ñu indi ci kër gi la. Soxna si li muy xaar ci yow bu xëyee war a dem dépense, xaalis la. Jumaa ji ñuy tabax ci koñ bi, bëgg mu yegg te yeggagut, ay at a ngi nii mu tëñu, xaalis a ko fa bàyyi. Waaw, sa doom ji nga xam ne nii bëgg nga koo sampal kër tam ba léegi mu jaaxal la, ñàkk xaalis la. Kon xaalis am na solo. Moo tax tey ñu indi leen juróom-ñaari mbir yoo xam ne daf ne ñi néew doole dañ ci nekk, te muy tax te yooyu ay njuumte la yoo xam ne dafay tax ñuy gën di ñàkk. Te doomu aadama nag yokkute lu baax la ci moom. Juróom-ñaari mbir yooyu ñu bëgg leen koo baaxee tey, ba si njëkk mooy ñu ci bari ci ñun doomu aadama yi dañuy sax rek ci jéem a góorgóorlu di yokku li ñuy denc. Nga dégg ñu ne la mbiri dee faa nga bokk ci natt, wala nga dégg ñu ne la faa nga ubbi compte, wala nga wut nuñ koy waxee condamné, waaye lépp loo am lekk ko ba mu jeex, loolu dafay doy waar. Loolu dëgg la, lu am solo la, waaye nag di yàgg di góorgóorlu ci looy denc te wuutoo luy yokk sa koom-koom, boobaa doo gaaw a am. Ndax xam nga fan lay mujj? Bés dafay jot nga ñàkk ñàkk ba xamoo nooy def, nga dem condamné ba ngay dajji, ana la nga dencoon, danga koy jëfandikoo. Loolu moo tax góorgóorlu di denc baax na, waaye góorgóorlu yi tamit di fexe li ngay am weer wu dee wala bët bu set di gën a yokku, loolu tamit ñu baree bari ci ñun néew gi doole yi duñ koy def, te lu am solo la. Ñaareel ba mooy ñun de mu ne duñu def listismar. Istismar buñ ko waxee mooy nga jëmbat loo xam ne daf lay jural xaalis. Mooy daal nit ki buy liggéey di am dara, comme li ma doon wax tey benn mbokk, yow tëyër nga, boo demee ba sa place dëgër, fexe la ubbi beneen place nga teg fa keneen. Ëllëg place ba bu demee ba dëgër, nga ubbi beneen place teg fa keneen. Bu ko defee yow yaa ngi investir. Man ngaa nekk yi tamit ci marché bi di liggéey, nga investir ci wàllu mbay, yaa nga investir ci jënd ay xar teg ko ci kër ga, soxna si di leen xontal, yaa ngi investir ci wàllum poulailler. Waaye yow daal sa place bi dong wala liñ lay fay weeru do weer dee dong, ah boobaa doo gaaw a am alal ju bari. Ndax yenn alal yu bari yii, lu benn mbokk waxoon mu ne alal ju bari benn loxo du ko liggéey, waaye da ngay mel ni janax, pax ya dafay bari, bu bi fàttee nga génnee feneen fa ca des. Ndax àdduna dafay wëlbatiku, sax ci benn mbir du yomb. Liggéey boo mën a nekk, bés mën naa jot mu am sooxe. Bu fekkee ci loolu kese nga yaakaaroon sa wërsëg, kon dafay doy waar, da ngay daanu. Ñu ne moom de jogoon na bay dem, waaye gàllankoor dab ko. Bu ko defee ñu yaakaar ne dañ laa liggéey ak yu mel noonu, te fekk mën naa am yooyu amut. Ñetteel ba mooy ñu ci bari ci ñun bu ñu xasee am liggéey rek, ñu di leen fay weer wu dee rek, boobaa ñoom pare nañ ca, seen bamba maase na, comme niñ koy waxee. Te fonction loolu kenn waru cee sax di ci wéy moom kenn, ndax de doomu aadama da nga war di góorgóorlu, di am bëtu kanam, bañ a am bëtu tànk, bañ a sax ci benn mbir mi rek. Te Imaam Cheikh dafay wax ne Ku yokkut ren ba déwén da ngaa dellu gannaaw. Li nga doon am daaw ñu la ko doon fay fa ngay liggéeyee, ba ren loolu rek ngay am weer wu dee. Loolu boobaa yow bul jàpp ne fa nga nekkoon nga nekk ba léegi, déedéet, da ngaa dellu gannaaw, ndax say soxla dafay gën a yokk. Mën naa am amoon soxna tey am nga soxna, mën naa am amoon doom tey am nga doom, njaboot gaa ngi gën a bari, ñi la yaakaarutoon commencé laa yaakaar. Bu fekkee la nga doon am ci ngay sax, kon boobaa xam nga ne yaa ngi dellu gannaaw. Dama lay jox benn misaal ci benn mbokk boo xam ne suñ mbokk Guinéen yi, sama dëkkandoor la woon, Yàlla boole ñu lool ba léegi sama waay la. Daf maa xamal yoon wu ñuy liggéeyee ñoom. Man ma gis nga man boutique bii ma nekk, ki ko moom mu ngay liggéeyal sama papa, sama papa lay liggéeyal. Ba mu liggéey di liggéeyal sama papa ba dem ba dajale benn som, ci la ubbi boutique bii. Man fekk maa ngi woon di jàng ba pare, ci laa ñëw nag, man te ma soxla liggéey, ci la ko sama papa booleeg man, mu ubbi boutique bi jox ma. Léegi moom weer wu dee sama papa moo koy fay. Dañuy bu ñu réglé sama papa jël wàllam, moom it mu jël wàllam. Man tamit bu ñu réglé ma jël sama wàll, mu jël wàllam. Dafay am ci sama papa di am ci man. Te man mii tamit maa ngi am keneen koo xam ne maa ngi ubbi boutique jox ko ko. Léegi kooku moom it bu weer dee, bu ñu réglé damay am ci moom dara. Sama patron itam bu ñu réglé ma am ci moom dara. Gis nga pël yi nekk ci boutique yi, ñu ci bari noonu la ñuy liggéey. Da ngay gis benn pël boo xam dafa am ko muy liggéeyal, nga yaakaar ne kii nii ku ñàkk la, dañ koy jàppale weeru dee, di ko fay li ci boutique bi kese. Fekk yow moom ci jëmmi boobu am na ay boutique yu dul jeex, waaye ba léegi dafay continuer di liggéeyal keneen. Moo tax ñu ne yow boo nekkee fonctionnaire, boo investir di liggéeyloo ñeneen, bu fekkee fañ lañ lay fay weeru dee dafa am doole ba li te yàqulul la ca yi nga sa barabu liggéeyukaay yi nga taxawal, boobaa continuer ca nekk ca. Boo demee nag ba nga xam ne nii liggéey ba ëpp na la doole, boo bëggee bàyyi sa fonction boobu nga soog koo bàyyi. Waaye daal salaire moom kenn waru cee sax bëgg caa continuer dee ci. Ñeenteel ba mu ne ñu ci bari si ñun du ñu sonal nag moo jënd loo xam ne nii dafa cher lool, ëpp ñu doole. Nit daal da ngay xam, comme li ñuy wax cuuj dafay xam lekkam, bët du yenn waaye xam na lu bopp àttan. Téléphone yu cher yi boo ko amul bàyyi emal jëndal li nga tolloo. Yëre yu rafet yi loo ca amut jëndal li nga tolloo. Mu ne nag boo demee ba mënoo koo ñàkk jënd, nga def beneen pexe. Xam nga weer wu dee ñu fay la 20,000, nga yëkkati 10,000 ya jëndee ko benn téléphone. Loolu bu boobaa 10,000 ya nga 20,000 nga daan dundee ci weer wi, léegi nga nar a desee 10,000. Ah, 10,000 doo si mën a dund, nooy def? Buñ demee bàyyi le 20 nga commencé leb bor, ba te boo demee ba dajale bor yu bari, bu la bor yu wëree bala nga caa génn dafay métti. Loolu moo tax na nga bàyyi xel bu baax li ngay def. Kon nooy def mooy demal ubbi benn condamné, weeru dee yëkkatil 10 000 francs, 10 000 francs dugal ko ci condamné ba, wala nga seet benn natt boo xam ne boo wóolu la, nga dem bokk ci natt ba. Bés bu ñu la teggilee nga soo ko dem jënd lu cher loolu nga bëgg a jënd, waa nga dem ubbil ko compte ca banque ba, heure boo fayee ko jaar fa dugal fa dara, bu matee nga soog a jënd lu cher loolu nga bëgg a jënd. Kon loolu nañ di ko bàyyi xel bu baax. Juróomeel ba mooy ñun ñu ci bari daal li ñu sonal mooy dañuy xam te duñ jëfee. Te émission bi xam jëfee la tudd. Te nga gis koo xam ne ni idée yi mu yor ci bopp bi, bu la tracé yoon na la jaaral fii, boo fay jaar di tekki di am alal, waaye moom du ko def de. Waaw, du ko def de, du nangoo faslante xànc ak morom ka. Moom daal lu yomb rek la bëgg. Bopp bi nag lu nekk ci ay gis-gis mu ngi ci, waaye du góorgóorlu, du essayer dara, du def dara. Loolu nag boobaa daf ñuy sonal. Nañ di jëfee. Yaay toog ak kenn di waxtaan ak moom, mu ne la ay diw mii barki de moo njaay fi la daan toog, ay ñoo daan ataaya, sama waay la woon. Waaye nag dafa commencé di def nangam, di joko ko daanu, ba ci kanam mu def nangam, ba ci kanam mu def nangam. Gisoo tey tabaxal na yaayam fële benn kër, papaam daaw la demoon Màkka ba ñëw, te moom moo ko yóbbu. Gis nga, kon xam na moom xam na yoon wi de, waaye du ko def. Kon luñ xam nañ di ko jëfee. Beneen bi mooy juróom-benneel bi, nañ di denc liñ bëgg a denc laata ñuy dépense li ñuy dépense. Yow de danga ne weeru dee 10,000 ngay fayee ko, da ngay góorgóorlu tëral sa programme na man de 8,000 yi war na maa doy, 50 000 laay fayee ko, 40 000 bu war na maa doy. Kon 10 000 francs bi weeru dee dama koy ubbil compte. Weeru dee nag bul ñëw faj say soxla ba pare soog a denc di 2,000 ya. Buñ la fayee Demal ci condamné mu dugal fa 2000 ba pare soog a garder 8000 ci sa poos, di joxe say dépense, di jëfaj say soxla. Soo ko defut, xaalis nga def ko sa loxo ak bëgg-bëgg yu bari yi ak soxla yu dul jeex, xaalis ba dana seey ci sa loxo ba weer wi dee te doo mën a denc te dara. Kon dencal ba pare soo ko dépense, waaye bul dépense ba pare soo ko denc. Li ci ëpp boobaa duñ dencati. Juróom-ñaareel ba te mooy bu mujj bi, mooy ñun ñu ci bari dañoo yaakaar ne affaire bi xaalis daal kenn mënu koo liggéey. Ay liggéey du maye xaalis, loolu la ñuy wax. Ah, affaire bi liggéey mayul xaalis, lu koy maye ñaar la ñuy foog, affaire bi sens la, sens la. Am na ñoo xam buñ tëddoon di xëy di nelaw sax, duñ mos a liggéey sax, Yàlla dana leen ubbi, ndax nitu wërsëg lañ. Am na nit ñoo xam dañoo ñàkk sens, duñ liggéey ci dara mu sotti. Nitu wërsëg ak ku dul am wërsëg Yàllaa ko xam. Nit ku nekk gëmal, gëmal, di góorgóorlu, di liggéey na Yàlla dana la may te nga sàkku ko. Nit de ñaare lum sàkku sonn ca te jaarale ko ni ko Yàlla santaane ak fexe xam jamono di ko jaaree fu ko nu jamono laaj, di ñaan Yàlla, bu amul alal gën a gàññi tamit Yàlla mën na ko suturaal. Waaye yow gëmoo ne da nga am dara, boobaa doo am dara, ndax sàkku woo dara am ko, loolu dafa jomb. Sàkku dara góorgóorlu ci bay bëgg a dee yi tamit te mënoo see jot, mënoo am dara, loolu moo ko gën a jomb. Wala nga dégg ñu ne jàpp ne ah, affaire bi de lijjanti la, alal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Loolu wérut de, alal dañ koy lijjanti. Am na ñoo xam ne yegg nañ foo xam ne gëm nañ ne bépp millionnaire boo gis rek dafa luubal ba pare soog a am million. Waaw, loolu daal la ñu gëm. Moom kay nit ki bu amee alal faaw ñu gëstu ban diil la teg ba am alal, ndax gëm nañ ne moom alal kenn mënu koo liggéey. Loolu nag sëriñ bi njuumte bu rëy rëy la, te fekk mu ngi ci xelam doomu aadama bi, kooku du am alal, kooku du ubbeeku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaarihi azim.